Seet lan moo ci sañu wàll. 6 mois, 7 mois, loolu li mu firi mooy départ guñu. Waaw, départ bi kañ la? Ak xam nga ne agenda dafa am li mu firi ci tubaab, agenda national de transformation. Man bi ma gisee titre bi, commencé di ko lire, li ma jàppoon war ko ci gis mooy lii dinañ ko def ci bii waxtu, ci bii at, mu war a jur lii. Loolu mooy agenda. Lii di suñu mbëbët, jéego yi ñuy dox war ca àgg di lii ci wàllum réforme, soppi loi, indi loi yu bees, et cetera, et cetera. Mais loolu amu ca.
D'accord. Alors, monsieur le ministre, à rappeler que ni vous êtes aussi banquier, sa xam-xam màcc lool ci li nga xamante ni moo di wàllu koom ak wàllu koppar, je dirais. Tey bi ñu déggee ci fan yee ñu wees ci ginnaaw, le premier ministre Ousmane Sonko doon def l'état des lieux, wax li nga xamante ni moom la ñu fekk ci réewum Sénégal, wax également ci li nga xamante ni moo di budget ñu tëraloon, yenn yi sax ñu waroon ko utiliser en 2024, ñu tel ko utiliser en 2023, dem sax ba mu cité si ñenn ku ci mel ni Moustapha Ba bi nekkoon jëriñ bi nekk wàllu finance, ku ci mel ni l'ancien président Macky Sall, ak ku ci mel ni ki nga xamante ni moo di Amadou Ba bi nekkoon premier ministre. Yow, en tant que ancien premier ministre également, ndax tey jii li ñu wax lépp ni loolee la yëf yi tëddee? Ndax déjà ci déggin mun na nekk benn. Ñaareel bi tamit, dama la dégg nga ni li gënoon mooy ñu xaar ba gis li nga xamante ni moo di rapport bi tukkee ci Cour des comptes ngir peut-être mun a def li nga xamante ni moom moo di état des lieux, am chiffre yu baax yi. Loolu aussi, pourquoi nga wax ko?
Waaw, gis nga, rapport provisoire, kilifa dafay xaar bu fekkee ne liggéey nga ci yoon. Li gën mooy mu xaar ba liggéey ba jeex, mu soog a jël kaddu. Te yaakaar naa bu ñu fàttale ko, Inspection générale des finances musoon na fi génnee rapport boo xam ne jeexutoon, ndax kenn signé wu ko woon. C'est pas l'affaire Prodac. Mu jur li mu jur. Kon war nañu moytu.
Ba tey coow li fayagul.
Boo nekkee ci administration, xaaral ba circuit bi jeex, nga soog a wax li ngay wax. Loolu amoon na solo. Am na wàll boo xam ne nag dëgg la, te loolu opposition moomoon ko, opposition yàgg ko wax ba ci man mii. Surendettement Sénégal, ñun njortoon nañu ne ñu ngi ci yoon war fa àgg. Waxoon nañu ne def leen ndànk. Am na ñu koy jéem a làq, waaye làq ko, làquñu ko. Man ci li ma jàppagum, làquñu ko ci comptabilité, ndax comptabilité pour mu faux, comptabilité publique ak comptabilité privée ñoo ca yem. Ah, loolu dina jafe, waaye ñu ngi ko làq ci màggal koom-koomu Sénégal. Bëgg a wax ne bor bi li ñu leb lépp méngoo naa koom-koomu Sénégal. Kon amoon na solo ñu màggal koom-koomu Sénégal, yóbbu ko foo xam ne àggu fa, te loolu indi itam ñu néewal déficit budgétaire. Kon li ñu dégg am na dëgg bu ci nekk, waaye booy joxe chiffre, xam ne am na ku koy saytu, war ci wax, te muy wàllam, muy cëram, xaaral ba mu wax ba noppi soog a dikk. Mu am leneen itam loo xam ne war nañ ci bàyyi xel, mooy cohérence. Bu fekkee ne jox lañ la ñaar yoo xam ne ute nañu, te lépp nga ne yow la, ah, war nga seetaat sa conseiller balaa ngay wax. Li tax ma wax loolu mooy dañu soog a génnee stratégie nationale de développement. Conférence de presse bi am ci ay fan yu néew, yaakaar naa 2 fan, waaye li nekkoon ci stratégie nationale de développement ak li ñu dégg keroog méngoowul, méngoowul. Chiffres yi dañu ute. Naka nga mën a jógee ci 10,4 % déficit budgétaire 2023, 2024, 2025, nga àgg ci 3 %? Mënut a ne.
Loolu lan moo koy expliquer?
Voilà. Ñetteel bi nag, loolu tam maa ngi ciy oote, ndax yëf yaa ngi bëgg a jaxasoo. Man tàccu naa bi ma déggee ne première assise nationale yi régime bi organisé dañ ko jëmale ci justice, ndax soxla woon nañ ko.
Waaye démocratie, séparation de pouvoir moo ko yor. Exécutif waruta wax ñi ay sàcc lañu te demaguñu justice. Indépendance justice bi ngay wax, gëmoo ko, ndax magistrat boo xam ne yow yaa koy fal, des nga ci Conseil supérieur de la magistrature, mooy c'est le président qui est encore président. Loolu tam doon engagement boo xam ne xëy na mi ngi woon ca projet bi.
Ñoom ñoo ko ñaan.
Waaye weddi nga ko. Waaw, mais affaire bi du principe, du ay ñaan ak tontu. Non, y a des principes. Waaye ndax kenn gisul le plus gradé des magistrats ñëw teew conseil des ministres? Pourquoi? Bu fekkee ne dañu ne séparation de pouvoir
Mais su magistrat yi bëggee aussi mu des ci, est-ce que dans ce cas là moom it lu mu ci mun?
Séparation de pouvoir daal, séparation de pouvoir la. Koo xam ne kii boo toogulee promotion du am, yaay dogal naan diw fii la jëm, fii dow fii la jëm, ñooñu ils sont pas totalement indépendants. Waaye bu ca yokk teel a décider verdict te atte dikkagul, yow doxalal, bàyyil yoon doxal. Mais boo toogee publiquement ne ce sont des voleurs, ce sont des menteurs, ëllëg nga jël ay dossiers yóbbu ko, ñu ne ah, PM de waxoon na ne ce sont des voleurs, kon nañ leen condamné. Mais il faut am na qualité homme d'État, nañ ko nangu ci ay poste yoo xam ne dénk nañ ñu ko baa ñëw wa war ca taw.
Kon daal, dans ce cas là su ma la comprendre bu baax, bu fekkoon tey jii ba xaar nga xaar nañu ba rapport yëpp génn, ñu fësal yooyu les chiffres, yow dans ce cas là doo ci am dara loo ci laam-laame.
Ah oui, ndax ñaar am na. Benn, Cour des comptes dina am lu mu ci wax, Fonds monétaire international itam nee na ñoom ce sont des spécialistes, hein, de la des statistiques publiques, nee nañu on est disponible bu ngeen ñu bëggee laaj, te yaakaar naa dinañ leen ci boole, ndax ñoom itam bu fekkee ne naxe baay am na, nax nañ leen, te am na solo ñu na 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 ñu war a xam naka la comptable yi def ba mën leen a nax.
Et dans ce cas-là, selon vous, pourquoi le PM quand même mu anticiper ci loolu yëpp, mu décider quand même de faire cette sortie, def le point, sachant que ni peut-être am na yeneen éléments yu nga xamante ni tey jii mën nañu ko xaar pour mën a dajale yëpp, mën ko baaxee askan wi?
Bon, bu ñu fàtte ne l'actuel premier ministre est un chef de parti.
Et que aussi, est-ce que lu ni mel mooy justifier mutisme ku mel ni Amadou Ba dans cette affaire, ku mel ni Moustapha Ba bi nga xam cité nañ leen publiquement te booba tey gisuñu ñu indi ci benn réponse?
Gis nga, nañu bàyyi di tuumaal ni ba pare di leen di condamner te dara xewagul.
Fi muy Sénégal.
Man loolu la, c'est un voleur, ce sont des menteurs.
Sénégalais moom dafa ay ci loolu.
Mais et puis àddina day dox.
D'ailleurs sax, à un moment donné ci boobu les sorties, ñi ngi gis le ministre de la Justice di ko rappeler que ni c'est des présumés, comme pour dire que ni tamit.
Waaw, d'abord présomption d'innocence, ñëpp ko moom. Man daal li ma gën a soxal mooy exécutif na bàyyi di condamner nit balaa justice di ci jaar, au nom de la séparation des pouvoirs. Am na wàll boo xam ne gouvernement moo ko moom, am na wàll boo xam ne justice ko moom. Nañu bàyyi justice muy doxal, te nañu bàyyi show di xas nit publiquement, di ko saaga ci baat ci làmmiñu kilifa. Mais loolu lu muy yokk ci waa ji tooñ na, yóbbu nañ ko yoon, mais na yoon atte. C'est aussi simple que ça. Ba noppi boo ootee lu noonu mel, mais au moins dañu xam li ci topp. Maa ngi fàttaliku, yaakaar naa c'était Lance Bernard, ñu ne xam nañu ñi fi jël, xam nañu li am, et cetera, et cetera. Fuñ ci toll? Boo xasee ba wax publiquement kay, na am lu ci topp, nit yi di xam, di yëg. Mais vraiment, présomption d'innocence, secret de l'instruction, loolu ay principes fondamentaux de justice la. Yoon dafa war a dal, bu ci boole politique politicienne, bu ci boole législative a ngi ñëw, ñii ñu ngi taxawal coalition, xaaral ma xeex leen ci nii ci nang. Non, Ndax yaa ngi yàq lu bëri ci réew mi.
En juste aussi 7 mois de régime, ñu dégg ci ay scandale ci seen góor, ci jamono bi nga xamante ñi ngi amal reddition des comptes, ci jamono bi nga xam ñi ngi traqué ñi nga xamante ni dañoo luubal, nee nañu as xaalisu askan bi. Ci boobu la jamono ñu dégg fii li nga xamante ni moom moo di coowal ONAS, ci si njiit ga di woon ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Dieng, a rappelé que ni sax moom demoon na wuyu ji police ginnaaw bi ki nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall di njiital sa coalition, seen coalition plutôt, daal di woon saisir la justice pour ñu indi ci leeral. Cheikh Dieng demoon na wuy ci avant-hier su ma juumul. Mais ci fàttali ba tey, le 3 septembre, le ministre de la Justice bi mu teewee ci Assemblée nationale dafa xamle woon ni dinañ ci ubbi ab enquête approfondie ngir leeral cette affaire boobu également. Sénégalais jusqu'ici ñi ngi xaar yi fii fan la toll, c'est important.
Xam nga nag, ndegem yëf yaa ngi ci yoon, nañu bàyyi yoon doxal. Man de ci loolu laa gis. Loolu la, waaye nag amul bu ñu dellu ci li nga xam ne lii ñu ngi ko doon dund démb. Muy lan? Muy le coude sur les dossiers. Te Macky Sall sañoon ko wax naan am na dossier yoo xam ne dama ci teg sama conc, looloo tax kenn déggu ko. Mais président de la République ba premier ministre du procureur, nañu bàyyi justice muy doxal te buñ ci génnee kenn. Man duma la laq ne am na lu ma xaw a jaaxal bi ma déggee scandalu ASER. Li ma ci jaaxal mooy lu tax ASER bañ a joxe document.
Ba ARCOP suspend li nga xamante ni moom moo di marché.
Na ko jox ARCOP, ñu xam lu tax muy bañ. Te lu tax joxuñu ko ndigal, lu tax joxuñu DG ASER ndigal mu war a joxe document yi ci kuy oote transparence 2050? Dëgg la, waaye door ko tey.
D'autant plus que ni ARCOP nee na moom Banque Santander bi nee na ko déboursé woon nañu lu toll ci 37 milliards ngir ñu démarrer yooyu les travaux, et que 37 milliards yooyu fulaas daal di xëddem ba tey gisuñu ko, nekkatul ci compte yi.
Man daal liir naa décision ARCOP boo xam ne dafa suspendre marché bi, waaye nee na mënut a jot dossier ci ASER. Mais ASER na ko jox dossier ndax liggéeyam la, yëf ci leer au nom de la transparence. Soxla yu ñuy xaar 2050 pour transparence.
Mais su dee dëgg la aussi tamit ni banque bi moom moo wax dëgg-dëgg lu ni mel waa ARCOP, lu ni mel tamit bari te ñu leeral ko. Muy 37 mais ñu bëgg xam.
Mais lépp lu ñu war a leeral, Lépp lu ñu war a leeral, mais mu door ci dossier yi na ñëw. Ku amul dossier, non, naka ngay mën a leeral mbir yi? Nañu ci joxe dossier yi, ñu bàyyi yoon di dawal. Bu fekkee ne nag am na loo xam ne jaaxal nañu, bu boobaa ñu gën a gëstu mbir mi.